Forum bi li koy li am mooy, xam nga, soo dajalee adduna bi yëpp, da nga mën a jàng ci expérience su ñeneen ñi lañ def fële, parce que loolu mooy forum de réponse. Parce que peut-être que yow, problème bi nga am fii, am na ñu ko amoon ba trouver solution, ñu indi solution boobu, nga jàng ci solution boobu, nga appliquer ko, ça devient beaucoup plus simple. Loolu la ñuy wax forum de réponse. Loolu lañ ci bëgg. Bon, du ndaje boo xam ni pour la première fois, du ndaje boo xam ni da ngay jël borom ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci mbirum ndox, nga def leen ci benn salle, ñi nga xam ne ay politique, seen xam-xam ci politique la nekk, nga def leen ci beneen salle, jël parlementaires yi def ci beneen salle, jël société d'eau yi def ci beneen salle, te du ñu wax ci seen biir. Loolu la ñuy wax réfléchir en silo. Te loolu mënut a jur dara lu taxaw. Soo bëggee li nga ciy jëlee mu am solo pour ñëpp, da ngay dajale ñëpp, ñu waxtaan, jigéen ñi wax seen soxla, xale yi wax seen soxla, béykat bi wax soxlaam, société d'eau bi, jaaykat day jaay ndox, mu wax lan mooy soxlaam, ainsi de suite. Ñi nga xam ni SONES wax soxlaam, tout le monde. Et puis dans cette histoire là vous avez les parlementaires, ngeen indi parlementaires yi, ngeen indi élus locaux yi, ñooñu ñëpp wax, ku nekk wax lan mooy sa soxla, nan nga ko gisee, et puis ngeen togg loolu lépp. Su boobaa da ngeen mën a am ay solutions yu répondre aux questions yi ngeen am.
Waaw. Justement, ba forum de réponse ngeen ko tuddee.
Waaw.
Yan pàcc jafe-jafe yi gën a mag? Wax nga léegi Sénégal ñàkk ñu ndox.
Waaw.
Waaw, nan nga ko expliquer Sénégalais yi lay seetaan?
Non, entre potentiel li fi nekk, li may expliquer Sénégalais yi, li ma leen bëgg a xamal rek mooy réew mi pour le moment, macha Allah, waxuma ca kanam de.
Am na ndox bu doy.
Waxuma ba ca kanam, population bi fi ñu toll ak ni muy yokkee fii ak ay at, du ñu waruñoo mën a am jafe-jafe ci ndox normalement. Mais jafe-jafe yi ñu am ci ndox tey, li ko jur mooy dañoo yorul koom-koom bi tax ñu mën a tëgg lépp, defar ko ba mu jaar ci yoon. Mais loolu danañ ci dem progressivement. Loolu la tubaab di wax pénurie économique.
Projet dessalement bi nag ñu ko.
Projet dessalement bi lu baax la. Man su dee ci sama xalaat, ci sama gis-gis, projet la boo xam ni yaakaar naa ni lu baax la.
Maanaam mooy jël géej gi dafa.
Mooy jëlee ndox ci géej gi, jëlee ndox ci géej gi. Du fu nekk ci géej gi nga koy jële, sa biir géej nga koy jële. Il faut nga dem au moins plus de 3 kilomètres ci biir ndox bi, jëlee ko foofu, parce que soo ko jëlee ci plage bi day nekk ci de l'eau polluée. Donc da ngay dem ba ca biir géej gi. Soo demee ba ci biir géej, ndoxu géej, litre boo ci jël am na 37 ba 39 grammes de sel, te sel bi ci nekk chlorure de sodium la, NaCl. Voilà, si ñi jàng tuuti si xam nañ li ma bëgg a wax. Xorom soosu mën nga ko séparer ak ndox mi ba ndox moomu ci yi génn, mais macha Allah, soo moytuwul sax mooy gën ndox mi nga am ci robinet bi tey.
Ndax suñu réew attan na ko?
Waaw, mais bien sûr attan na ko. Mais nit ki loo jéemul doo ko man. Nit ki loo jéemul doo ko, parce que dara du la fekk fa nga toog rek franco lay di leen maa ngi koy xaar ci borom bi. Non, da ngay jëf, gis, jàng. Dana am ay échec, dana am, dana metti, mais su boobaa tu règles pour les questions pour la génération future. Mais loolu la ñu war a def, dañ ko war a def sur tout le littoral. Tey nii mu amee Ndakaar, waroon na mën a am benn boo xam ni dafay nekk par exemple Mbour, beneen boo xam ni dafay ñu dem ba Cap Skirring, ñu def ko sur tout le littoral. Su boobaa ñooñu ñi dëkk ci zone boobu, ci littoral bi nga xam ni foofu.
Ci peggu géej gi.
100 Sénégalais yoo jël, maanaam mel na ni juróom-ñaar yi sorewuñu géej. Voilà, juróom-ñaar yi sorewuñu géej. Soo ci boole, soo jëlee lu tolloog 100 wala 200 kilomètres dugg ci biir suuf si, ah, mooy da ngay mën dem ba boole ci Thiès ak Mbour ak dëkk yooyu yëpp. Léegi suñu mënee am ndox à partir de la mer, day wàññi pression bi ñuy jëlee Lac de Guiers. Tey ñu ngi ci KMS 3, fan lañ nar a toll? Est-ce que duñ dem ba KMS 10? Mais bon, est-ce que mënuñoo trouver solution? Est-ce que mënuñoo fexe ba ndox moomu ñuy jëlee foofu ci Lac de Guiers bi, suñu libéré une bonne partie, pàcc bu am solo, suñ ko libéré, ñu jël pàcc boobu jox dugal ko à l'intérieur du Sénégal, dans le bassin arachidier, waa Gossas man cee am, waa Touba man cee am, waa Diourbel man cee am, ainsi de suite, ñuy dem a dem a dem. Su boobaa ñoom it danañ am ndox mu baax. Ndox moomu ñu doon utiliser ci seen forage yooyu nga xam ne ndox mi neexul, parce que bicarbonate dafa bicarbonaté, mooy dafa am xorom, dafa am benn xeetu xorom. Waaw, parce que xorom ay xeet yu bëree bëri la. Nit ñi nag suñu waxee ndox am na xorom, voilà, dafa xorome, mais il faut nga xam xeetu xorom bi, parce que am na boo xam mën nga ko dindi, am na boo xam ni c'est compliqué. C'est am na benn boo xam ne li ah, waxuma sax fluor bi, voilà, waxuma fluor bi, yooyu yëpp Ndox yooyu war nga ko mën a utiliser tey pour béy. Mën nga léegi soo demee nga teggil nit sas bi, sasum ndox, jox leen ndox mu neex, forage ya fa nekkoon, mais nga wax leen béy leen ci. Suñu béyee danañ mën am koom-koom, su boobaa da nga mën a développer sam réew. Loolu lépp dañ koy xalaat, da nit daf ko war a xalaat, togg ko. Te loolu forum bi dana discuter ci élément yooyu, te élément yooyu lu am solo la. Yeneen réew danañ wax fan lañ jaar, naka lañ ko defee. Sénégal yi tamit dofuñu, am jàng nañ, dañuy déglu nit ñi, waxtaan ak ñooñu, xam li ni ñooñu niñ def, ñoom it ñu toppandoo ñooñu. Mais loolu mooy forum de réponse. Loolu rek jar na ko. Suñu dem, suñu yemee ci loolu rek jar na ko, jar na ñu am forum, waaw.
Merci.
Te forum bi du loolu rek de, am na ay éléments yu am yeneen yu ci nekk. C'est que fii dañuy wax waxtaan affaire eau et développement rural, mais ndox mi, nit, doomu aadama, yow litre d'eau boo consommé, boo utiliser, maanaam yaa xam da nga ko sangoo wala da nga ko fóote wala da nga ko naan, ainsi de suite, mais 90 % yi da nga koy génneewaat, da koy génneewaat ci ndox. Est-ce que ndox moom mënoo ko réutiliser? War nga ko mën a réutiliser, mën nañ ko tëggaat ba mu nekk ndox mu baax, mu sell. Su dee nag xel dajul ñu nga naan ko, parce que sa xel mayu la nga naan ko, da nga ko xaw a seexlu ndax fa mu jógee. Te loolu tamit il faut ñu éduquer nit ñi rek pour ñu xam. Su dee moom loolu mënta nekk, mais ñu jël ko dellowaat ko ci suuf si, mu béy, def ci gàncax gi, nit ñi am xëy. Loolu mooy li am solo, c'est-à-dire il faut ñu xalaat, qu'on soit innovatif, ñu bañ a nekk négatif. Négativité bi nañ ko jël sànni fële, seet lu baax li ñu def ko, li nga xam ni moom jaaduwul, normalul, ñu moytu ko. Loolu mooy li am solo. Yaakaar nga ni seen dëkk yi di taa, ah, seen inondation yi, waaye ndox moom yëpp jëleen ko ngeen yot dugal ko ci ñaay bi. Su demee si ñaay bi, mu remplacer nappe bi fa nekk, mu recharger ko. Yàlla bindul filtre bu gën suuf. Doomu aadama mënul defar filtre bu gën suuf. Filtre bu gën suuf, doomu aadama mënu ko defar. Filtre suuf mën na filtrer loo ci def. Kooku kéemaanu Yàlla moo ko def. Donc ñaay bi fii nit ñi di béy foofu, su inondé ci nawet bi, du yàq dara, du yàq absolument dara. Ndox mi dana dugg ci biir suuf si, nappe bi dana remonter. Su noor ñëwee, gars yi def seen i seyaan, def seen i ten, après ñu commencé béy. Loolu mooy li am solo.
Vous